Fallilu ndagam Sëñ Fallilu sunu yaaram ba moo génn Tuuba fekki Seyxi Bamba, dara du sax koo do far wakkirlu di jaamu Yàlla tey nangoo góorgóorlu.
Sëriñ Fàllu Mbàkke mi ngi feeñ jamono bisub àjjuma 27 ci rajab di ndeyu koor.
Caama wasasin la feeñ.
Yamoo ak mars 1888.
Am nañu naa Daaru Salaam la booba ca moomaat la mbër ma génn daaru.
Di dëkk bi Sëriñ Touba njëkk a sanc. Fa la feeñe mook magam ja Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu yemoo ak sancub Touba.
Nenañ keroog daam dani bu ñu ko nampal feek jant bay soo, bu ñu ko jox toqental. Ne nañu keroog daam dani bu ñu ko nampal feek jant bay soo, bu ñu ko jox toqental. Bisub keroog nee na Rasulullah ñëw na fi ngir ji doom bi doona lay.
Doomi soxna Awa Buso, Sëriñ Fàllu mi ngi dale Alquraanul Karim ci Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak Maam Mor Jaara Mbàkke borom saam. Gannaaw ba la leen Sëriñ Touba jox Maam Cerno Birahim Mbàkke, moom i tamit la leen dénkoon ba muy dem ca géej ga. 1902, gannaaw ba Cheikhul Xadim ñibbisee ci géej gi, ànd na ak Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fàllu Mbàkke ca Xomaak ca Gànnaar. Foofu Sëriñ Fàllu géeju fa lool ci ay xam-xam yu jafe woon lool te tumuranke ca jooju jamono. Gannaaw Gànnaar ga, Sëriñ Fàllu Mbàkke des di taqoo ak way juram wa Cheikhul Xadim ca Ceyeen Jolof ak ca Njaareem. Diggante boobu Sëriñ Fàllu bindal na Sëriñ Tuuba 20 kaamilu Alquraanul Karim. 1913 Sëriñ Tuuba digal ko moom ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu sanc Ndindi ak Tindoodi. Sëriñ Fàllu sax Ndindi 14 at di liggéey ak a jaamu Yàlla, di tarbiya taalibe yi, tey bay di def ci jumaa ji. 1927 Sëriñ Tuuba ñibbi aljana, Cheikh Fàllu jël magam ja Cheikh Mouhamadou Moustapha teg ko palaas ba mu tegoon way juram Sëriñ Tuuba. 1928 Sëriñ Fàllu mottalil Sëriñ Tuuba yéene ju mu amoon ci aji Màkka, muy aj gu rëy goog histoire di ko fàtte benn yoon. Mu àndoon ca ak Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, àndoon ca ak Alxaaji Mbàkke Buso bu Gede ak ñu bare ci mag ñi. Sëriñ Fàllu taxaw woon lool ak Cheikh Mouhamadou Moustapha diirub li mu doon xalif général des Mourides, féete ko ci wet gu ne, ànd ak moom liggéeyu jumaa ji. 1945 Sëriñ Modou Moustapha wàccub liggéey, Sëriñ Fàllu doon ñaareelu xalif général des Mourides ci jamono yu metti, ci crise ak guerre mondiale. Sëriñ Fàllu jël ci ay matuwaay yu am solo, bokk na ci defaraat dëkk bii di Touba. Képp ku askanoo ci Sëriñ Touba mu jox la fi kër, loolu ci lu toll ci 400 hectare. Bokk na ci engagement yi Sëriñ Fàllu jël mooy fexe ba màggalug Touba ñu di ko defee Touba. Ci atum 1946 la ko woote. Loolu jur ak yeesal ci pas-pasu taalibe yi ak i tamit dalal seen xel ci tolluwaayu jamono ju metti jooju.
Tax nag mu woo leen.
Nee na li tax mu woo leen.
Wooyu mu leen wut dara ci wut dara.
Wooye wu leen di wut dara ci dara.
Kon naa ko sàkkal waxtu kon.
Ne bu fekkoonte ni da leen di wooye di wut dara ci dara, kon dina sàkkal waxtu barab bii, ne kon du nekk ba nawet mu def ko.
Xam leen woo nag ngir topp ndigal sëñ bi rek.
Da leen di woo ngir topp ndigalul Sëñ Tuubaa.
Di leen wan nam toll woon fi moom.
Ak di leen wan na mu toll, na ndigal li toll woon fi moom.
Ni ngeen dikkee nag neex na ma lool, bëgg naa ci.
Ni ngeen dikkee nag neex na ko lool, moom sëriñ bi bég na ci.
Maa ngi koy gërëm, maa ngi gërëm sëñ bi bu baax a baax.
Mi ngi leen di gërëmal sëñ bi bu baax a baax.
Na ma waxoon mooy ni ngeen def.
Ndax la ko Sëñ Tuubaa santoon mooy lii ngeen def.
Da ko santaane woon nag.
Da koo santaane woon nag.
Boobu mi ngi fii di ko doxal.
Booba mi ngi fi di ko doxal.
Doxal na ko diir bu gàtt.
Doxal na ko diir bu gàtt.
Yàlla te mu dikk fii.
Yàlla te mu dikk ci barab bu tedd bi.
Sëñ Mourou Moustapha mi nga xam ne moo gannaaw moo fi nekkoon itam.
Sëñ Modou Moussa mi nga xam ne ginnaaw moo fi nekk notam.
Moom doon na ko doxal.
Doon na ko doxal.
Waaye mu yàggul.
Moom itam yàggul.
Man mi nga xam ne maa fi nekk léegi nag.
Man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag.
Dama def koo xam ne ngottuma.
Damaa def koo xam ne kii ngottuma.
Bëgg naa rek.
Bëgg naa rek.
Mu yaatu yaatu koo xam ne.
Mu yaatu yaatu goo xam ni.
Lam ci bëggoon.
La ci Sëñ Tuubaa bëggoon lépp.
Mu am ko ci.
Ah, mu am ko ci.
La mu ci dalee itam.
La mu ci dële itam.
Ñëpp am ko.
Ñëpp am ko.
Ndax moo sañoon.
Ndax bu ma sañoon.
Lu baax laay am.
Lu baax laay am.
Mag ñëpp te bokkoo ñëpp.
Te bokk ko ñëpp.
Moo tax bis bii nga xam ne.
Moo tax bis bii nga xam ne.
Sëñ bi da ko santaane.
Sëñ Tuubaa da ko santaane.
Muy sunu bis.
Muy sunu bis.
Ma bëgg ñëpp di ko fekk si.
Dama bëgg ñëpp di ko fekke si.
Ko defee.
Bu ko defee.
Lanu ci yaakaar ci moom.
Lanu ci yaakaar ci moom.
Moom itam mu bëggal nu ko.
Moom itam mu bëggal nu ko.
Daana ko am na mu ko bëggee ci noonu.
Dina nu ko am na mu ko bëggee ci noonu.
Dama bëgg daal.
Dama bëgg daal.
Bi nga xamee ne.
Bi nga xamee ni.
Waa penku bale.
Waa penku gële.
Dañu fay daje ji.
Dañu fay daje ji.
Te la tax ñu mën faa daje.
Te lu tax ñu mën faa daje.
Ci kaw jàmm.
Ci kaw jàmm.
Dañoo am kiiraay.
Dañoo am kiiraay.
Ma bëgg soow bi itam.
Ma bëgg sow bi itam.
Mel ni penku boobale.
Mel ni penku boobale.
Murit ya jaajuwaat, soññeekuwaat, songaat liggéeyub jumaa ji gannaaw ba Sëriñ Fàllu Mbàkke yeesalaate palan yi, xoolaat devis yi, liggéey ba dooraat. Entreprise bu ñuy wax Daragas gañe marché ba, architecte bu ñuy wax Escatena moo yoroon liggéey ba. 15 at ci liggéey bu tar, ci xañ sa bopp, ci la Sëriñ Fàllu Mbàkke ak murit yi tabax jumaay Tuuba. Di jumaa ju rëy, Cheikh Fallou Mbàkke jiite ko ci teewaayu kilifa yi ci réew mi yépp. Keroog kàddu yi la Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke yëkkati.
Tabax gi moo tax fu jumaa ji mat na nag ci atum 1382 ci gàddaay gi. Ñi nga xam ne doomam ji ñuy wax, doomam ji nga xam ne dafa jaayoon ak ndoom, ko jaayoon ak ndoom gi mu ko jur, ñu nekk taalibe ci ay faram làgg mooy Alaaji Moodu Fadal nag mooma. Ak ñaan Yàlla nag, Yàlla may ko fan gudd te matali mu ay yéenam yëpp, Yàlla def ko na mu ko bëggee ni matale jumaa ji nga xam ne mooy bëggu sëñ bi.
Ajjuma 7 fan ci weeru juin ci 1963, Sëriñ Fàllu jiite jumaa ji, defal Sëriñ Tuuba ak bëggam, mottali ay mébétam. Yemu si mu dellu yeesalaat kàddoom yu siiw ya, moo di jaay gi mu jaay njureelam, jëndee ko ak taalibe, jël njëg la def ko àddiya Sëriñ Tuuba.
Dañuy wuti kër akay wuti dër fa Njurbel, danga jaayante jox say junni mbër ma. Ba ñuy wuti kër akay wuti dër fa Njurbel, danga jaayante jox say junni mbër ma. Ñu màbb tabax ba gor sa ngi miir ya, yaa xam la Ibrahima xam bay rendi Isma. Sëriñ Tuuba ne waajuma gëm na def nii te dem Tuuba, ndelee ma fa ñëw muy yar ma. Sëriñ Tuuba ne waajuma gëm na def nii.
Xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Fadel méngoo ak ubbiku yoonu murit ci àdduna bi. Sànce yu mag yi ca la door, mu ñoddi raay bi, tabax ay forage ba max goudron yi. Sëriñ Fàllu di baykat bu mag, toj àll yu bare, samp fa ay daara, dooleel koom-koomu réew mi, soppi tamit mbayin wi. Sëriñ Fàllu di woon maam juy ñeewante ay sëtam ci jullit yépp, rawatina baykat yi ak ñi néew ñi doole.
Mu mel ne itam nag maa ngi ci ñaan naa ci yetti yëf yii, bëgg naa moom itam nga soppi leen, ndax fi mu nit ñi kenn xamul looy def, kenn mënut a wéy ci dara. Loolu moo di coopérative bii dañ ko bàyyi, su ko bu ñu fa bàyyi bopp ñu sàkku def ko aw defin, ndax loolu di métti na, loolu liggéey métti na, liggéeyal sa bopp te boo ci yàqee loolu ñu tëj la kaso, kooku mënu ko dégg.
Sëriñ Fàllu di woon ku xereñ te bari xam-xam, saf xorom lool te neexub jataay, di woon ku bàyyi xel waa réew mi, daa farale yëkkati ay kàddoom ci yu bare yu mel ni ki sëy yi.
Am na fii lu mu liggéey daal yëpp.
Maa ngi koy feddali.
Mi ngi koy feddali.
Maa ngi koy waxaat tey jii.
Di ko waxaat tey jii.
Loola moo di.
Loola moo di.
Solo sëy yii.
Solo sëy yii.
Képp ko ci xam ne.
Képp koo ci xam ni.
Am nga kattan.
Am nga kattan.
Bu weesu 3000 ci ka ngay bëgg.
Bul weesu 3000 ca ka ngay bëgg.
Boo amee kattan.
Boo amee kattan.
Boo yéesee lëf nag, boo yéesee lëf.
Bu ko yéesee lëf nag.
Boo yéesee lëf.
Bu ko yéesee lëf nag.
Ci kattan.
Ci kattan.
2000.
2000.
Boo xamee ne da ngay dimbale.
Boo xamee dañ lay dimbale.
1000 rek.
1000 rek.
Ñett yi daal mooy lépp.
Ñett yi daal mooy lépp.
Ñu bay puukare bi.
Nañu bàyyi puukare bi.
Ak ngénte yi ñuy def.
Ak ngénte yu rëy yi.
Nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Ngénte du dara.
Ngénte du dara.
Aw tur rek la.
Aw tur rek la.
Aw tur jël la rey nag def lu ne.
Aw tur jër la rey nag ak def lu ne.
Fa sunna ji rek.
Sunna ji rek.
Ak farata ji képp.
Ak farata ji képp.
Rek.
Rek.
Ni suñu ko defee.
Nii su ngeen ko defee.
Sëy yi dana yomb.
Sëy yi dana yomb.
Dana am barke itam.
Te dana am barke.
Ñu ci ay puukare nag.
Bu ngeen ci defee ay puukare.
Du faj dara.
Du faj dara.
Bu laa dañuy fayante Yàlla rek.
Balaa ëllëg ñuy fayante alal rek.
Di ñaawoo rek.
Di ñaawoo rek.
Donc.
Mu ngoog.
Noonu la ko daa defee tamit lu jëm ci nguur gi ak ci sëfoor yi.
Sofeer bu ci xam ne itam nag ma ba tey itam sofeer bu ci xam ne def nga ak njaaxum ngir ñàkk a def li ñu digaloon, ñu ko sa ñu xotti ko ci nga dem. Xam naa loolu ko def ku ko def ku ne ñu yemale. Bu ci xottee benn lefin rek, bu ci xottee benn du kenn du ko def. Ñu ngi jeex ñu ngi rek bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne loolu ñu ko ñëwee.
Ñaareelub xalifab Sëriñ Touba El Hadji Falilu Mbàkke di woon nit ku ubbeeku, jëloon ay jëfam yépp teg ko ci jikko ju rafet ak maslaa, taxoon ñépp sopp ko, doonoon ku juboo ak boroomam, lu mu wax mu fekk si ko si, taxoon ñépp daw wut si ko, nitu diine ak nitu àdduna daa xëccoo ay ñaanam. Mu doon ku taqoo ak président Senghor mi fi newoon njiitu réew ci jamono jooju. Kazu Rajab, Cheikh Mouhamadou Fadilu Mbàkke daana ko màggalal boppam. Daaru Salaam la daa xëye ngir la mu fa feeñee, door a dem kër Sëriñ Afiya Ñang mi mu bokkal way juram wu jigéen soxna Maam Awa Buso. 23 at Sëriñ Fàllu doon xalifay murid yi, yiir leen, dëfal leen, dalal leen, waar leen, tàmmal leen boppam, def ci ñoom, dindi ci ñoom. 1968 Sëriñ Fàllu Mbàkke wàccub liggéey fii ci Touba.
Ngoonu talaata jofi mbar mi gonte yekki sëñ bu mag ba ndaw lu bette 11 fan rakkaate gàmmu jël na fi mbër mu am xorom te sàmm. Guddi àllarba lañu gorob fa Tuuba fa peggam di Mustafa ak baayam ba.
Ci 80 atam Maam Fàllu ca mbaax ga, ca mat ga, ca tab ga ak xam-xam ba ak sañ-sañ ba wuy ji boroomam, bàyyi fi cofeel gu mat sëkk ci mbindeef yi, ñi ko xamul ñoo ko gën a tee bëgg.
Dunyaa su doon garub saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñu ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadal Mbakiyu dellu si yóbbu Ahmadal Mbakiyu du bàyyi sunu maam Ceerno Ibrahima kale di xaadimu kale maxduumu yooye bayin jame goose way wa demuk Sëriñ Falilu loolu ay lay wa walaay xam naa ni demam gi mbas la ku toog palaas ba daldi xam ni mbër la.